Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ba léegi ci Marmite de Jim, ñu am mbégte kontaan di partager ak yéen suñuy vidéo saa su ne. Di leen wax bu leen fàtte abonné, like vidéo yi, di leen partager aussi, di commentaire. Te comme ni ngeen gisee noonu plateau bi, tey nem aux crevettes lañ fas yéene defar. Léegi am nañ fi suñu carotte bi ma râpé nii, mu ngi nii, râpé bu sew laa ko def, mu nekk nii. Léegi lii kii la, naka lañ ko waxee, champignon la, champignon noir bi moo nekk nii. Voilà, dama ko xooj ci ndox, kii ko, daggate ko dagg yu sew. Léegi lii kii la, chou la, chou bi maa ko râpé aussi, moo nekk noonu. Léegi am nañ fi suñu persil frisé bi moo nekk nii. Am nañ fi suñu naana bu doy aussi, naana baa ngi nii. Léegi am nañ fi suñu oignon vert moo nekk noonu, mooy sebet bi. Am nañ fi aussi suñu coriandre moo nekk nii bu doy, parce que man kii dama ci bugg a def épices yu bari. Naka lañ koy waxee sax, neem dama ciy bugg épices yu bari, surtout su nekk aux crevettes. Léegi suñu crevette bi moo nekk nii. Am nañ fi suñu vermicelle chinoise bi, moom it dama tàngal ndox bu mu tàng rek def ko ci biir. Léegi ma daggate ko. Voilà, aw ma woon temps pour def ko kii yëpp, sinon vidéo bi day gudd, day sonal ñi koy saytaan. Léegi am nañ fi piment vert bu ma si nar a def tuuti rek. Léegi am nañ fi benn nen, dama ko ciy def aussi. Suñu kii baa ngi nii, galette de riz yaa ngi nii, suñu galette de riz ñoo nekk nii. Léegi am nañ fi ñokman, sauce ñokman baa ngi nii. Voilà, am nañ fi sauce ñokman. Sauce ñokman bi aussi kii bi lañ ko defaree, naka champignon, am na champignon ba à base de champignon la. Léegi lii suñu sel bee nee nii ak suñu poivre. Léegi dinañ ci def pâte d'ail aussi, mais comme ail bi mu ngi au frais, duma ko génnee léegi, damay bàyyi ba ci kanam ma génnee ko. Léegi pour commencer damay jël sama herbe yi ma dagg leen. Dagg suñuy ci herbe yi, damay commencer dagg samay herbe. Léegi entre temps lii dama koy remettre au frais parce que crevette la, crevette la, te crevette dafa xaw a sensible. Dama koy remettre au frais entre temps que may dagg samay herbe. Voilà, parce que crevette moom daa gaaw a yàqu, te crevette bu yàqu moom mooy loolu. Voilà, léegi damay commencer kii dagg samay herbe. Damay commencer ci sama kii bi, nu mu tudd sax, oignon vert bi, mooy sebet bi, dagg yu sew rek. Voilà, man neem dama ci tàmmu herbe yi kii yu bari, voilà, ak ay légumes, parce que pour man loolu mooy neem. Su amul légumes yu bari rek ak herbe moom mooy loolu. Moo tax lii dama ciy tàmmu yi yu bari yi, ma def ci ba mu saf. Voilà, léegi damay ñëw ci sama kii bi, lii xaaral damay dindi kii bant yi. Voilà, bant yëpp lay dindi. Léegi ma Léegi damay ñëw ci kii bi, coriandre bi, ma dagg ko moom it, émincer ko émincer yu sew. Voilà, di kontaan si ñëpp nag, ñëpp ñiy abonné ak ñiy abonné wul yëpp, kontaan naa si yéen, macha Allah. Voilà, dama koy émincer émincer yu sew. Voilà.
Man nag dama bëgg épice nag, kii yi dama ko bëgg. Comme léegi arrêté naa Maggi bi, léegi damay def yi ba mu saf, kii herbe yi ba mu saf. Su ko defee sa plat bi day am goût, lekk bi day am goût bu neex, macha Allah. Voilà. Léegi damay indi kii bi, naana bi def ci, naana baa ngi nii, damay booraat moom yëpp lay boor. Gis nga naana baa ngi nii, nem moom day am naana moom. Waaw, day am naana ca ba nga koy lekk, day am naana ca ba nga koy kii, ba nga koy togg, ñaar yëpp ñooy am. Voilà. Léegi damay def sama kii, naana baa ngi nii, mu émincé ko moom it, émincé yu sew. Voilà. Léegi voilà, mu ngi nii, boobu pare na. Léegi damay kii indi persil bi, persil bi moo nekk nii, dama koy moom it dagg. Voilà, léegi moom it ma émincé ko moom it, émincé ko comme bële rek bu sew. Voilà, nii rek lay def bu sew rek. Ku mu neex nag bul def bu bëri, ah, parce que man moom xam naa ku ma nar a toppandoo si herbe yi moom mooy loolu. Ku ma ci nar a topp moom mooy loolu, ndax man dama bëgg kii, dama bëgg épice. Ku ma ci nar a topp moom, te ñu bëri xam naa bëgguñu ko. Voilà, léegi ku mu neex rek da ngay def comme ni nga ko sentir rek. L'essentiel na nekk nem ñu lëmës ko. Kii bi éminncé baa ngi nii pare na, émincé naa yëpp ba mu mokk rumbax. Léegi damay jublu si kii bi, damay jublu defar, commencé jaxase, mélanger samay épices ak kii yi. Voilà, léegi damay indi samay épices def fii ci sama, voilà. Léegi nii lay def, indi yëpp. Léegi épices yëpp dugg na, muy herbe yëpp dugg na. Voilà, lépp dugg na. Bon, léegi damay indi kii yi def yii, kii baa ngoog te dugg. Voilà, piment bi aussi dama koy dagg dagg yu sew rek, dagg jarul sa am piment, mais bon, man dama bëgg lu saf des fois, comme kii la, crevette la, tuuti rek laa siy def, duma si def lépp parce que piment bi dafa fort. Léegi dama indi kii bi dugal carotte bi, xaw ma maa ngi wax carotte sax, supame bi lay dugal noonu. Léegi carotte bi ñëw na pour indi fa benn couleur bu rafet. Voilà, léegi dugal naa yi yëpp. Xaar ma puus na leen ndab yi parce que yii bokkati mën naa leen puus fële. Léegi dama indi kii bi def lii. Voilà, léegi lii lay def nii. Bon, sama plateau bi nag daa ndaw te aw ma bol bu mag. Bon, dama koy jaxase à la main, ça va être plus facile quand même. Voilà, gis ngeen ni nga amee couleur yu rafet nii. Comme ni ma leen waxee rek, kii bi dama ko dugal au frais, après laa koy indi. Voilà, gis ngeen couleur bi rafet na trop, macha Allah, ça donne envie. Bon, def ko ak loxo moo gën parce que su dee ay kii day permettre sama kii bi mu tuuru fii yëpp, su ko defee mu taxal fii. Je préfère faire ça à la main. Léegi kii damay dolli, man nag defuma kii bu bëri, vermicelle chinoise bi defuma ci bu bëri parce que dama bëgg légumes yi ñu ëpp kii bi, ñu ëpp vermicelle bi. Voilà, léegi la couleur bi rafet na trop, macha Allah. Ndax dina fi xaj sax, sama saladier bi dafa tuuti. Voilà, léegi su ma jaxasee nii ba pare, xam naa dama koy xaaj pour mu mën a def kii bi, sinon du mën a dem, ma mën a def yeneen épices yi, sinon duma ko mën a yëngal après. Dama koy xaaj ñaari plateau. Voilà, loolu laay def, ça va être mieux pour moi, plus simple.
Gis nañ ne aussi kër gaa ngi gën a yaatu, gën leen abonné rek, ngeen gën a partagé, ngeen jàppale ñu ci liggéey bi, may ñu courage. Macha Allah, aw ma seen fay, aw ma seen fay. Voilà, léegi dama koy wàññi nii pour mu mën a indi leneen li, sinon du fi xaj. Voilà, léegi dama koy wàññi nii, indi leneen li. Léegi damay indi sama nen bi sotti, nen baa ngi nii, benn nen rek laa am tey, moom laa fiy def. Dama siy def sama nen. Léegi ma indi yeneen épices yi. Léegi nii damay commencer ci kii sama ndox, kii rouleau nen ni, neem yaa ngi nii. Léegi kii sama ndox laa indi nii. Léegi damay dajji sama yi trempé. Voilà, sama galette yaa ngi nii, galette de riz yaa ngi nii. Léegi damay indi sama torchon, torchon laay indi lal fii, fii laa koy lal. Léegi damay génne lii fële, ma lal fi torchon, teg fi ndox bi. Voilà, nii rek lay lal nii. Su ma defee nii, nii rek lay def. Kii bi nag daa tuuti, sama bool bi daa tuuti de, mbar du yàq sama neem yi. Bool bi daa ndaw de. Bon, l'essentiel na tooy rek, tooyaay bi moo ci am solo. Léegi damay teg nii, su ma lalee nii ma teg, ma bàyyi. Bon, ma essayé def beneen vite fait parce que bëgguma si jël temps. Léegi bii ma tegaat nii. Léegi damay bàyyi tuuti rek mu xaaw a kii, mu xaaw a nooy. Su nooyee ma soog a def sama kii pat. Voilà, léegi nii damay indi sama kii bi ndànk teg sama sauce bu neex bi ma defar, ma teg nii. Voilà, dama koy def neem yu xaaw a dijj nag, duma ko def yu yem, neem yu dijj laa koy def. Voilà, ko parce que du neemu commerce, neemu kii la, lekk kër la. Léegi damay def mu xaaw a dijj nii. Voilà, léegi dama indi sama kii. Lii nag dafa fragile, pat bi nii. Ñu bëri nag brique la ñuy jël, mais dafa fragile trop trop trop. Voilà, léegi nii rek lay lem nii ndànk. Voilà, yomb na, mu ngi nii, yomb na trop defar neem. Voilà, léegi man neem yu dijj rek laay def. Voilà, comme neemu yeeyantu kër gi la. Bon, mën na nekk añ, mën na nekk reer wala kii njoganal, ça dépend ci nit ki. Parce que man souvent kii laa koy defar, fu mu yem rek, man fu mu kii rek laa koy, fu ma ko sentiree rek mën naa ko def añ wala reer. Voilà, gi mu ngi nii, gis nañ. Léegi damay defar pare. Man nag sama kii bi dafa tuuti, espace bi moo ndaw. Léegi ñu ñëwaat encore, ñu ñëwaat ci bi après mu jeex. Léegi li ci des nag, voilà, léegi damay ñëwaat ci bi kat, ñu defaat quatrième fois bi. Voilà. Man moom nem moom na saf légume rek, waaw, na saf sàpp ak légume, herbe vert yi. Voilà, ngay lekk di ko sentir, nga bañ a sentir que vermicelle bi. Voilà, léegi damay indi nii, indiwaat nii, yomb na. Léegi ma def nii lem mu dem. Lem bi nag il faut mu seere, sinon soo leen koy saaf day bënn, te su bënnee rek mooy sa liggéey yàqu na. Léegi lii laa indi nii, indiwaat cat bii nii. Voilà, léegi ñaari cat yi suñ tasee ma def nii rouler. Sooy rouler nag da ngay bës, da ngay bësaale. Voilà, léegi am nañ foofu suñu kii yu rafet. Voilà, suñu nem yaa ngi nii, def nañ suñu kii nañ ko ba pare, rouler nañ ko ba pare. Léegi dañuy jublu ci saaf bi, dañuy teg suñu diwlin, commencé ci saaf bi. Léegi dañuy teg suñu diwlin, commencé ci saaf bi. Léegi damay indi sama diwlin def.
Huile de tournesol bi lay def, moo nekk nii. Bon, ça se voit pas, voilà, mu ngi nii. Léegi dama indi sama diwlin teg. Su ma tegee ba mu tàng rek, ma commencé sama saaf. Léegi dama koy blanchir rek neem yi, parce que dama koy congeler. Saa yi ma bëggee lekk rek ngeen kii ma génnee tàngal. Voilà, dama koy blanchir. Léegi sama diwlin bi tàng na. Léegi dama indi samay neem def ndànk. Mu ne nii, gis nga, dama indi neem bi def ndànk. Diwlin bi sax taxu koo sens, mais baax na quand même. Voilà. Léegi damay éviter def yu bari parce que après day kii, su kolee duma ko mën a régler. Léegi dama indi nii rek, voilà, ma defar nii ba mu baax. Mën naa dolli, mais mën naa dolli. Voilà, yokk sama gaz bi. Nem day kole, moo tax soo koy kii rek, soo koy lëmës, soo commencé lëmës, da nga koy dugal ci congélateur bi entre temps que ngay lëmës yeneen yi pour que mu mën a jàpp tuuti. Voilà, léegi damay tourner nii rek ndànk rek parce que neem dafa fragile. Bon, sama diwlin bi daal di woon tàng. Voilà, léegi suñu kii yaa ngi nii, neem yi. Léegi dama koy blanchir, kon jarul ma koy saaf ba mu doore. Léegi damay seppi yi indiwaat. Gis ngeen nu mu woowee kii liis nii nii. Voilà, comme ni ma leen waxee rek, da ngeen di jël, soo leen koy lëmës, soo leen commencé lëmës, soo leen lëmësee rek jël def ci congélateur bi entre temps que ngeen di lëmës yépp. Mu ngi noonu wow koŋ, macha Allah. Léegi dama indiwaat. Voilà, ndànk rek. Dama indi yu bari, sinon day kolante, ma éviter mu kolante. Voilà, léegi damay tourner nii rek pour que lépp kii ci diwlin bi. Voilà. Voilà. Voilà, suñu neem yaa ngi noonu, pare na. Léegi blanchir naa ni ba pare. Léegi damay saaf ni mu xonk nag, ma ñamal leen ci. Il faut ma ñamal leen ci nag, sama gars yi. Waaw, léegi damay bàyyi yi ñu xonk, ma ñamal leen ci neem yi. Waaw, léegi yee dama koy congeler comme ni ma leen waxee rek. Saa yi ma buggee lekk rek daal di génne, décongeler, saaf. Waaw, soo leen koy saafaat sax, su leen neexee ngeen def ko ci four bi, ndax xas na dugg ci diwlin bi bu pare. Léegi mën ngeen ko def four bi mu tàng. Léegi yii dama koy congeler, yii dama koy lekk. Waaw, yii dama leen koy ñamal ngeen ñam ci. Mu ngoog, macha Allah. Léegi suñu neem yi pare na. Léegi dañ leen ciy mosal tuuti. Léegi sama salade a ngi nii, ma raxas ba mu set, raxas ko ak vinaigre et tout. Léegi damay def tuuti kii rek, dama leen di defal tuuti rek, macha Allah, ñu mosandoo leen. D'accord. Voilà. Léegi damay defar sama ñokman aussi. Ñokman bi dama ciy def tuuti piment vert bi rek, voilà, pour mu mën a am foofu tuuti goût, macha Allah. Voilà, léegi dama indi samay nen teg ak sama naana aussi. Waaw, parce que nen moom naana moo koy lekk. Mu ngoog.
Léegi dañuy defar suñu sauce ñokman bi. Léegi bool bi laa fi am, lii rek laay teg nii côté. Léegi dama indi sama piment kii vert bi moo nekk nii, ma dagg-dagg yi yem rek. Voilà, tuuti rek laay def parce que piment bi ça pique quand même, c'est fort. Léegi dama indi sama ñokman, xaar ma jeexal desit bi. Voilà, sama ñokman baa ngoog dugg na, macha Allah. Su ma neexee sax dolli. Léegi dama ciy dolli tuuti rek. Voilà, dama bëgg a ñokman, xam nga dama bëgg a ñokman. Xëy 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 xëy, il faut ma ubbi ko, c'est sécurisé et tout. Voilà, il faut nekk ma ubbi kubéer bi ci biir. Voilà, léegi doy na. Léegi sama mante baa ngi nii, sama mante baa ngi nii. Voilà, ma teg nii. Donc bon appétit à tout le monde, macha Allah. Suñu neem yaa ngoog. Voilà, voilà.